Booloo naatal université bu Touba ci njiital Sëriñ Moustapha Mbacke Abdoul Khadar Mbacke. Ginnaaw bi ñu jubloo nag ci naatal dëkk bu sell bi di Touba, loolu kat moo tax ñu xëy di wër dëkk bi di fi maye ay garab yu am solo. Bëgg nag mboolem dëkk bi ñu fi dëkk ñëpp mën a jëmbat ay garab ci seeni kër. Loolu tax ñu ñëwoon nag ci quartier bi di Touba HLM, indi fi ab lim bu takku ci ay garab ngir fas yéene ko baaxee lii di waa quartier Touba HLM. Lii nag di liggéeyub Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Abdoul Khadar ak jëwriñam ji di Sëriñ Mourtada Mbacke. Ñu am taxawaay bu am solo ci jëmbatub garab ngir fas yéene naatal dëkk bu sell bi di Touba. Ginnaaw bi ñu xëyee nag, wër nañ lii di quartier bi, may fi ay garab yu am solo, jox ko waa quartier bi ngir ñoom ñëpp seeni buntu kër ak seeni biir kër ñu fas yéene faa jëmbat ay garab. Kii nga xam ne nag moom moo yor pépinière bi, yor wàllum garab yi, di xamle bu baax a baax dikkaat ci naka la ñuy jëmbate garab, waaye naka lañ koy toppatoo. Ñu teewlu ay kàddoom.
Yëpp boo jëmbat, da ngay dagg mbuus mi fii ci taat ba pare, bu dindi taat bi, dugal ko ci biir pax mi. Boo gasee, nga wut lañset nga dagg nii. Bu ko defee lii dañ. Waaw, bu ko defee suuf si tas. Fi mu ne nii, boo njëkkee dagg fii, bu dee garab yi borom suuf su nooy day tasaaroo, mais boo dindee fii ba pare, fii du tas. Nga dugal ci pax mi, wut lañset ne ko ne traite, dindi, suul bos ba mu dëgër, jubanti ko ba mu jub, nga wànq ba nga xam ne boo arrosé ndox bi dina taxaw. Bu ko defee dina am solo. Bu ko defee ngeen wut fumier, dina tax mu gën a gaaw. Léegi indi naa la ay xeeti garab yoo xamante ni ci am solo la. Lii cordia la, mooy yii gii yi di gën a fleur yi rafet ci mbedd yi. Kii saab-saab la, njëriñam kenn mënu ko xam, xamul mu toll. Kii melina la, garab gu gaaw ci kër la, moo ko mentalisé. Ay garabu kër la yu gaaw am yu nangu Tuubaa nag. Am na flamboyant, garab gu gaaw la te dina gën a fleur. Yaakaar naa ñeenti xeetu garab yooyu la fi indil. Buñ ko toppatoo dina am solo. Ñu bàyyi ci xel.
Bu dee bu gudd yi te sew, ñu wutal bant.
Waaw, bu dee bu gudd ba sew, da nga koy wutal bant boo xam ne da nga ko loog moom, ndax bu dee bant bu gàtt, fi bant bi yem mën na faa dam, waaye bu bant bi guddee te loog moom du dam. Bu dee ngelaw du ko def kii, du ko mën a yàq. Bu dee béy itam, ngeen wut lu ko aar, ndax bu ñu sañoon ñu toppatoo ko ba mu jàll, ndax ñu bëri ñu ngi ko jëmbat ay garab, garab yi boo ko jëmbatee day mu yàquwaat ci toppatoo ba la. Bu ñu fexee bu am lu ko aar rek, nga xamante ne dina jàll, dañu neex lool, ndax bëgg nañu muy doon loo xamante ne lu jàll la. Waaye lépp nag day ci ndigal Sëñ Mourtala moom Sëñ Modou Abdou Khader, moom lañu sëñ boole, moom Sëñ Moustapha moom la ñu booleel ci liggéey bi. Mu am ci yéene nañu fu ngeen dem nañ leeral ni ñu koy liggéeyee, ni ñu koy toppatoo, ndax itam daañ dem am benn jamono ñu toppaat leen, xool ñu joxoon ay garab ndax toppatoo nañ ko wala toppatoo wuñ ko. Buñ ko toppatoo nag, ñu dolli leen ay garab, mu continuer li mu yéene ci dëkk bi jàll, mooy dëkk bi am ay garab, doon Touba ville verte. Bu fekkee ne nag toppatoo wuñ ko, day métti ci ñun, ndax lu ñu bëgg daal mooy ku ñu jox garab nga saytu ko, bu buñ fa jaaree di ko xool, ñu sawar joxaat la fi yeneen garab.